Ma jigéen F24 dañoo woote ab 72 heures doxum ñaxtu ak sitting. Waaw, gannaaw baat Walfadjri mi nga xam ni lu toll ci daal semaine Yàlla ñi taamu woon télé bi mënatuñ ko am, tëj nañ ko ràpp, te ba léegi ñoom xamuñu lu tax ñu tëj seenu télé. Maanaam tey Cheikh Niass xamul ba léegi lan la def, ban infraction la def ba tax ñu tëj ab téléem. Te itamit ka yoroon responsabilité wu loolu tëj ak tijji moom it ba ñuy tëjit yëgut. Li jaaxal ñëpp nag mooy lu xew bañ ni ko ràpp ba léegi, te ñoom amoon nañ xabaar ni 72 heures, lu toll ci 72 heures di 3 fan dinañ leen delloo si signal bi. Am ñu ñaaw njort nag ni mbaadu xabaar yi ñu doon wax 3 ba 4 weer ci ginnaaw ni Walfadjri balaa élection yi dinañ ko tëj, mbaadu la ñooña doon xalaat loolu lañ bëgg a def ak lu déranger télé bi bañ bëgg koo tëj ak ñaata doomu aadama la ñuy nar a yóbbu ci ak ñàkkum xëy. Est-ce que loolu ñu ngi koy peser? Loolu daal ma jigéen Diop ba tax na sax defe naa ni woote nañ le 10 muy vendredi ab ñaxtu incha allah ngir ñu delloo si waat signal bi.
Waaw, sooy bu manifestation yooyu ñu fas yéene amal, surtout rassemblement bu F24 bi, muy vendredi ak samedi.
Waaw.
Maa ngi dégg nag si yenn nit yi ñuy wax ne c'est pas le moment, il faut ñu tamit ñu arrêté yooyu.
Ñu arrêté
parce que di leen commencer di leen ŋàññi, di wax naan du wax.
Mais c'est pas le moment.
Mais sooy bu xam nga ñi marche pacifique la ñuy woote. Gis nga am na situation fu muy àgg rek.
Waaw.
Bu ñu leen bàyyee ñu dem ak seen teyu bakkan rek, problème mën na bañ.
Mais message bi pour man état bu Sénégal liir na ko.
Mais il faut ñu koy wax.
Li fi xew ñett, li fi xew jeudi ba léegi état bi liiru ko.
Waa, état bi liir na ko.
Ah oui.
Mais combat bi nekkul ne li xew jeudi ak vendredi ak samedi rek.
Combat bi lan la?
Xeex troisième mandat bi nga xamante ne nii.
Loolu kay waa ji nee na du ko nee nañ ko ko ñaan.
Waaw.
Waaw, mais léegi réew mi waruñoo mën a ñaan, nañ ko ko ñaan ci njëkk.
Ñaan gi sax moo warul, parce que bu ñu nee constitution bi dafa wax ni nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Kon foofu ñaan
Mais itamit nee na yéen a campagne yoon, wax leeral na ko, yéen a campagne yoon pour joxe ñaari mandat wu 5 ans, wax na ko de. Te nee na nag boroom xam-xam yëpp ñu nekk ci constitution bi xam nañ ko, yéen a ko campagne.
Sooy bu Waaw, dañu nekk ci état boo xamante ni nii moom chaque jour rek ak nit yi ni ñuy définir constitution bi.
Ah, na leer rek.
Ñenn ñi sax dañuy wax ne Dafa yor blanco bigam rek, heure bu ko neex changer, heure bu ko neex blanco.
nañ ko ko ñaan rek.
Xam nga loolu aussi tamit jaaduwul.
Te buñ ko koy ñaan Ousmane Sonko bu mbokk ci ñaan gi, ndax moom mën naa ñaan daal di ñàngal mu bàyyi ko. Waaw, réew mi yëpp.
Ñaari mandat boo ko xasee ba def.
Bilaay Alaaji wax naa dëgg, Ousmane Sonko bu bokkee ci ñaan gi day dem ba ci biir mu naan ko nag xoolal dama bëgg nga gaaw nag.
Ngir Yàlla Nga def bilan ak nga ñàkk def bilan, da nga war a dem keneen ñëw.
président bàyyi ko.
Loolu mooy réew mu normal di war a doxee.
Alaaji waxuma dëgg.
Ñuy manifester nii.
Alaaji wax rek. Bu ñuy ñaan réew mi, bu ñuy ñaan président Macky Sall, bu ci Ousmane Sonko bokk.
Ci njëkk boobu Ousmane Sonko
waru cee bokk, bu ci bokk parce que bu ci bokkee wër na Yàlla day dem.
Alaaji Alaaji, luñ la dénk amul ñaan njëkk ak teraanga.
président bàyyi waat. Ay Ay ca.
Man boog sama gis-gis. Loolu laa gis. Leneen li nga xamante ne nii nag moom nga wax ci Walfadjri.
Waaw.
Wax fa dëgg Yàlla, c'est pas la première fois ñuy tëj télé bi. Te Kenn xamul lu xew.
mais bii moom kenn daa xamul luñ def.
Xam nga bu njëkk ba sax daan nañu envoyé ay notification xam le ni dinañ tëj télé bi fekki waxtu, mais tey dañoo jékki-jékki rek dagg signal bi si TNT bi, après nga gis si beneen wàll bi ñu tëj ko. Non seulement ña yamuñu foofu, après dañu dem ci site internet beeg ci page YouTube bi tëj yëpp. Mais nag nañu fexe ba rek site
Macha Allah. Non, page Facebook, page YouTube moom dafa am problème.
La ah,
dafa am problème ci ñoom YouTube.
Sitting bi nañu fexe ba message bi ñuy bëgg a jàllale, ñu gaa yi dégg ko, bu ko defee rek ñu delloowaat.
Ayca. Ñu delloowaat leen ko.
Fa mu nekkoon.
Ñuy wax gaa yëpp sax comme chaîne YouTube bu Walfadjri bi dafa am jafe-jafe, xam naa incha allah léegi ñu delloo si ko, mais ci biir loolu Walf mi ngi def direct ci Sidi Lamine Niass.
Niass TV.
Kon boog daw leen ngeen télécharger wala recherche Sidi Lamine Niass.
YouTube
Bu ngeen demee ba gis ko, bu ngeen duggee bay seetaan, ngeen bës cloche de notification bi pour mën a abonné. Alaaji.
Waaw, macha allah. Kii bi am na solo. Waaye dañuy def bay ci say wóom.
Waaw.
Njëkkee kër gi.
Waaw.
Sa defe naa ni
Waaw. Mën nga caa yem sax de.
Ñii sunu palaas yi Mi ngi ci xott gerte.
Waaw. Dëgg la.
État bi war naa xam loolu, ay borom kër lañ.
Waaw, te tabaski gaa ngi jub si.
Ñuy toog di liggéey. Am Walfadjri di fi daan sunu doole.
Waaw.
Li ñuy am ñu ko fiy jëlee di ko jox sunu njaboot ci sutura. Donc bu ñu xëyee dagg ko. Donc loolu dafa garaaw, parce que li tax mu garaaw, Walf dafa jël ay signé ay contrat yoo xam ni lu jëm ci wàllu publicité.
Wallaay wallaay.
Yoo xam ni fi mu toll ni mënatu ko honorer. Lu tax? C'est parce que dagg nañ signal bi. Te wax dëgg fa Yàlla, amut lenn loo xamante ni bii tey ci lii paase loo xamante ni Walf def na ko lu wuuteeg li ñeneen ñi doon def.
Dëgg la.
Waaw, parce que bële passé ba ñu waxee ne kii boobu dañ doon wax naan lañ doon wane ca Touba et cetera, loolu moom mooy prétexte bi. Mais bii lan mooy prétexte tëj bi? Te depuis lors kenn waxu ci dara. Et puis bu ñu toogee ne selaw, boo deful ndànk,
lépp doxee fa tàbbi géej.
Mën na loolu. Parce que fi mu toll nii il faut que askan wi ci jëmmi boppam nga xam ni ñoom ñoo gis seen bopp tamit ci Walfadjri yii Walfadjri di woote, ñu ñëw wuyu si ko pour état bi gis ni am na ñu bari ñoo xamante ni bi partagé nañu ak Walfadjri naqar gi nga xamante ni bi dal na ci kawam. Donc loolu mooy li nga xamante ni bi ci la ñuy woo population bi, parce que ñoom ci seen jëmmi bopp Walf bi ñëpp tànnee féeteeg nguur, moom dafa tànn féeteeg askan wi.
D'accord.
Ni mu tànnee féeteeg askan wi nag, askan woowu nag jot na ngir ñoomi tamit ñu wan ko ne ko ñun ñi nga féeteel de danañ féeteeg yow.
Incha allah.
Comprendre nga? Bu ko defee askan woowu wuyu si ko ci woote yi nga xamante ne bi plan d'action yi ñuy woote pour liggéeyab Sidy Lamine Niass bañ fee jaaree nasax.
Dëgg la.
Parce que Sidi Lamine li mu tegoon ñëwut pour contre pouvoir bi wala pour kiiwal loolu, waaye taxaw fi nga xamante ni fii fa la askan, parce que bi muy dem loolu la ñu dénk.
D'accord.
Bu leen fexe ba seen askan yab leen.
D'accord.
Te defe naa ni Walf boobu ba nëga ni taxawaayam fexewut aw askanam yab ko.
D'accord.
Kii.
Waaw.
Non, parce que dañ
Waaw, kii ngay xataraayu fële moom.
Gomis la non, moom xam naa ni.
Waaw.
Tàng xolam googu na ko wàññi moom.
Waaw, jërëjëf.